Auzubillahi mina sheytaani rajim. Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Thiès, asalaamaaleykum pencum Cheikh Ibra. Baaxantal rek di julli si ci penc mu tedd mi nga xam ne mun juddoo ba léegi fi ne nii juddoo it bi ñu xamee ba léegi. Malay Seck, président mouvement Alliance des bâtisseurs.
Tey ñu ñëwoon, nga ñëwoon ci penc bi, fekk fi julli juma. Julli juma ji, yenn message bi?
Waaw, julli juma ji fii ci sama bërëbu maam la, di sunu terroir. Message bi fii am nag saa su ne bañ xamee ba léegi mooy un message de paix, un message de solidarité boo xam ne lu ko lal lépp mooy ñaq jariñu, di disciple, di devise Baye Fall. Donc di ñaax suñ mbokku taalibe yi rek ñu tegu ci discipline boobu, muy yar ak teggin ak dimbalante ak woy ci taalibe. Loolu lañ fi fekk, moom lañ fi bàyyi, te suñ njëkkee suñu kàddu moom la ñuy wax pour yeesal ko.
Tey concentré ak jour bi nga xam ne mooy jour Ascension, beneen prophète muy Iisaa, ñi nga xam ne tamit ay du ñuy musulman tey.
Waaw, loolu moom lu yéeme la, ndax tey ci suba bi may ñëw di julli si, dafa am koo xam daf ma arrêté sama oto, ma taxaw. Man ko: "Foo jëm?" Mu ne: "Man de dama bëgg a dem église, waaye taxi amul, daa bëgg ku ma génnewaale." Man ko: "Ban église?" Mu ne: "Boo ma yóbboo ba ca station Shell bi nekk ci lycée Malick Sy rek baax na." Man ko: "Dafa mel ni yéen a ngi ci Ascension." Mu ne: "Waaw." Ma yóbbu ko ba mu àgg foofu, ma mu daal di wàcc. Donc di wane ni Sénégal lii rek la, ñun ñëpp ay mbokk nañu. Yonent Yàlla Isa Ibnu Mariam ak yonent Yàlla Muhammad ñoo toftantal, kee ñëw di mottali liggéey ko ca des. Donc ñi ñëpp benn nañu. Di wax ne rek lii mooy Sénégal: on vit dans la concorde, on vit dans la paix, on vit dans l'entraide, on vit dans la solidarité. On est des frères et des sœurs en Allah. Ñëpp suñu borom lañ yaakaar.
Waaw, léegi ci penc mi aussi nee nañ indi nga fi woon ay jàppale, lan ak lan?
Waaw, penc mii du pencum Cheikh Fall, ndax taarix dafa wax ni Cheikh Fall dëkk na ci kër gee ñuy jàkkaar lool 12 ans ginnaaw muy wuyu sangam ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ah, ñu toog ba at ma leen ñu génn, sëtam bu ñuy wax Serigne Jili Fall mu sëñ Abdoulaye Fall mu sëñ Abdoulaye Fall Ndar mu sëñ Modou Abdoulaye mu sëñ Abdoulaye Fall Ndar jot ndigal ci baayam bu tedd ba sëñ Cheikh Jëmb Fall replanter des arbres, def ko un espace vert ci ëtt bu yaatu boobu. Mu waxoon ñu ko nag, ñun ko: "Fall, yow day da nga son suñu liggéeyu bopp. Ah, kon dañ ci def la ñu man." Ñu daal di yónnee ay cocotier yu takku jox ko sëñ Jili Fall, mu implanté ko fële ca ci kuuru bële ci kër gu mag googu. En ay cocotier nañ fi kii, waaye nag du jëfi lenn, du jëfi taalibe, du jëfi maanaam dañoo bokk ci kër gi di taalibe. Donc bu ndigal jubee rek dañ ci war a nekk. Ci cadre boobu nañ ko dugal.
Ci politique président Diomaye 23 janvier sa gis-gis 23 juin bële di ñëw, lan nga waajalee Sénégal?
Waaw, 23 janvier 2022 mooy élection locale yi. Ça fait 2 ans nag ñun bu ñu paree, ndax projet la boo xam ni mûri nañ koy année yu bëree baree bëri. Ginnaaw dañoo tukki woon, yàgg fa, yàgg am seetlu ci dëkk bi, yàgg bàyyi xel dëkk bi, yàgg bàyyi xelit yenn pexe nañ war a jël ba joyanti li fi sooxe. Kon projet bu yàgg la boo xam ne préparation bi yàgg na. 2022, 7 mois ci des. Waaye nag dañuy feddali li ñu waxoon rek, Alliance des bâtisseurs, fépp foo xam ne maire mi ngi fa ci Thiès dina fa présenter listam, fépp foo xam ne maire mi ngi fa ci Thiès commune ak mairie ville dañ ca présenter liste. Donc di wax ni rek, ah, waa Thiès yëpp ñu ngi leen di woo pour une liberté totale, ndax Thiès dafa mel ni dafa tënku. Donc ñu ngi woo waa Thiès yëpp, nord, est, ouest, pour ñoom ñëpp ñu ñëw joindre Alliance des bâtisseurs, moo xam ne c'est la grande alliance qui va libérer finalement Thiès. Ci programme bi ñu am ci alliance bi mooy programme boo xam ni ça va mettre définitivement Thiès sur les rampes Du développement, ndax Thiès ku ko xam xam ci sooxe na, dellu na ginnaaw ci wàllu kaaraange, dellu na ginnaaw ci wàllu cet, dellu na ginnaaw ci wàllu assainissement, dellu na ginnaaw ci wàllu xëyu ndaw yi. Donc loolu lépp nag ñu xalaat ci tënk ci programme, nar ko ànd ak suñuy investisseur, nar ceeg ànd ak aussi le gouvernement central. Bu ko defee, incha Allahu rabbi, buñ toogee ci maire yi, ci quatre communes yëpp, ci trois communes yëpp ak mairie ville, incha Allahu rabbi, ñu def programme boo xam ne Thiès waay dañ ci gis seen bopp.
Président, ci wàllu social, ñu gis ne Maleye day dox ci wàllu social lu bëree bëri. Mu mel ne yow da ngay nekk bitim réew, ñuy dégg say social yi nga xam ne koy def fii. Maleye ak social.
Waaw, Maleye ak social lu yàgg la, ndax ñun fii nañ juddoo, yaroo fi, màgg fi. Maanaam mën na ni social ak solidarité horizontale moo ñu dundal, ndax fii ñu baaxoo nañu dund dund Baay Faal, kenn du xam ku ñàkk, ku ci ne day dimbali morom ma ci sutura. Ñu yar ñu ci loolu nag laataa ñuy dugg ci politique tamit, ñu ko doon def di dimbali ñi ñu war a dimbali, donte sax li am néewul gàññ, waaye lan Yàlla may ko su néew ñu koy bokk doomu aadama yi. Loolu moom suñu philosophie propre la. Politique bi nag da cee dolleeku, mu mel ni sax politique boo koy xool ba ci digg ba, bu dul social amul leneen lu muy nekk, ndax la nga xam ne moom ngay xëccoo muy ay ndombo tànk, boo ko jotee da nga koy delloo ci doomu aadama yi. Kon dañ ko tuddee social, waaye loolu it politique la, ndax lépp loo xam ne day toppatoo jafe-jafe doomu aadama yi, lépp loo xam ni doomu aadama fexe ba dundam oyof, dundam mucc, dundam yëwen, nga nekk ca, boo ko tuddee social nga tuddee ko politique, benn la. Waaye ñun amuñ ci différence. Donc loolu nag lañ def bala ñuy dugg ci langue politique proprement dit. Loolu tam dañuy continuer def bu fekkee Yàlla dogal na ñu génn ci.
Dafa mel ni Maleye yamul ci rek ci biir région bi. Dem na ba génn ci ginnaaw dëkk bi nga xam ne mooy Thiès, ba Balsande. Dem nañ ci bu yàgg. Am ñoo xam ne ñu ngi lay demander sax loo xam ne.
Waaw, ñun dañoo woote yoon boo xam ne dafa tudd yoonu yërmande. Ñu manqué ni ñu xam ni ñu seetlu ni yoon yëpp jaar na fi, waaye yoon yi fi jaar yëpp doomu aadama yi gis ñu seen bopp. Ah, wax nga dëgg, Alliance des bâtisseurs di concept boo xam ni bis bu ñu ko lancé dafa mel ni ñun moomatuñ ko, waa Sénégal ak waa bitim réew yëpp ñoo ko bokk. Dafa dem ba Afrique, dafa dem ba Moyen-Orient, dafa dem ba Europe, dafa dem ba États-Unis et le Canada et l'Australie. Donc fépp fu ñu doomu aadama nekk di sénégalais, yaa ngi sentir sa bopp, yaa ngi gis sa bopp ci sunu idéologie muy yoonu yërmande, l'humanisme. Donc effectivement yemul Thiès kese, yemul Thiès kese, dans la région Mbour, vers Mboro, Tivaouane, lépp loo xam ni c'est les limites géographiques de Thiès, Alliance des bâtisseurs ñu ngi fa implanté wu. Daf ni rek xanaa Thiès mooy sunu ndëgërlaay, Thiès mooy sunu base. Donc Thiès naturellement ci ne nii gën a siwee. Waaye wax nga dëgg, Alliance des bâtisseurs, c'est une alliance internationale.
Ndax Maleye ibbil na loxo yeneen politiciens yi nga xam ne daa
Waaw, ubbi nañ suñu loxo ñëpp ñëpp, parce que kuy defar moom doo boddi kenn. Donc ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di jéem te am loo xam ne manqué na wala sooxe na, mën naa am ñàkk du ñàkk bëgg sax Thiès, waaye peut-être seen expérience moo yem foofu, seen mën-mën moo yem foofu. Léegi nag ñooñu ñu ngi leen di woo, di woo ñëpp ñoo xam ne c'est des prétendants, xam ne yor nañ programme boo xam ne ñoom pour jëmale Thiès kanam la. Ñoo ñëpp maa ngi leen di woo ñëw rejoindre la grande alliance, ndax loolu rek moo ci mën a génne Thiès fa yëpp. Naam, ku wootee teg sa ndënd da ngaa ñaan ndam, waaye nag ndam bu yaatoo ci lay gën. Donc maa ngi woo ñi nga xam ne ñëpp dañu yor ay mouvement, surtout ñu nekk Thiès Nord, surtout ma ci incité ñu nekk Thiès Nord. Maa ngi leen di woo ñu ñëw bootu ci suñu ginnaaw wala ñu àndandoo àndu nawle liggéey pour le seul intérêt de Thiès. Waa di gërëm ñëpp, di gërëm waa Thiès, ndax xawoon naa fi gëj, waaye bi ma ñëwee accueil bi ak sympathie bi ak jàppale gi ma waa Thiès jàppale, maanaam awma seen fay, ndax man liggéeyuma ko. Donc bu ma defoon benn, dama war a góorgóorlu def fukk, ndax nit ñi buñ lay bàyyi xel ci lu baax, kon war ngay tout le temps jekkasniku sa taxawaay. Donc di remercier mes concitoyennes et concitoyens thiessois, di remercier waa Medina Fall, di remercier waa Alliance des bâtisseurs, di remercier sama frère yi Assane Ndiaye, Abdoulaye Ndiaye, Assane Kane, Atoutou, Baye Bara, j'en passe, di remercier la présidente des femmes, di remercier toutes les femmes de l'alliance, ndax liggéey bi man damaa ñëw rek yokk ci tuuti, waaye fekkoon naa fi base bu dëgër dëgër dëgër. Donc di wax ni ah, ñoom day ñu Thiès ñor la, ñoom day ñu zone nord ñor la. Kon ñu ngi profiter aussi à l'image de ce qu'ils font, à l'image de ce qu'elles font les femmes, ñu profiter ci rek lancer un appel à toute la diaspora thiessoise. Képp koo xam ne yaa ngi nekk bitim réew wala nga nekk biti Thiès, di doomu Thiès, di doomu zone nord, ñu ngi lay woo nga ñëw jàppale ci liggéey bi, ndax la seule alternative en ce moment, c'est l'Alliance des bâtisseurs. Lu ko mooy, Thiès va basculer soit vers l'APR, soit vers Rewmi. L'Alliance des bâtisseurs, c'est l'espoir. L'Alliance des bâtisseurs, c'est le renouveau. L'Alliance des bâtisseurs, c'est cette alliance-là qui a le programme économique le plus fiable pour Thiès. Donc ñu ngi ci woo suñu mbokk yëpp. Man yàgg naa bitim réew, def naa fa 20 ans, te xam naa Thiès waaye dans toutes leurs compétences, dans toute leur diversité en termes d'expérience. Loolu day buñ ko joxee Thiès, jox ko zone nord, def naa ni dinañ bokk ci dëkk yi nga xam ni dañ leen di ràññee, dañ leen di tudd ci Sénégal gépp. Donc maa ngi woo waa Thiès gi, Thiès waa yëpp ñi nga xam ne ñoo ngi bitim réew au niveau de la diaspora, di wax ñu ñëw jàppale alliance bi, ñëw adhéré ci alliance bi. En même temps di woo la jeunesse thiessoise, parce que instant yi xëppi nañ seen i bët, instant yi xam na ni ñi fi nekkoon day seen i yitte moo leen taxoon a jóg, waaye du yitte ndaw ñi. Kon léegi ñoom xëpp nañ seen i bët, ñu ngi ràññee. Ñoom tam maa ngi leen wax ñu jël la balle au rebond, ñëw rejoindre l'Alliance des bâtisseurs bi nga xam ni ça va prendre en charge la préoccupation des populations. Kon foofu laa yemale sama kàddu, di leen sant, di leen gërëm, yéen waa média bi.